أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللعين ذي العدوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم. وبعد، mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi am kontaan bu baax nuyu mbooleem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammada rasulullah, rawatina nga bokk ak ñun sunu Sen TV, seen bii di Iman TV, di la ñaanal jàmm, yàlla na yàgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy am kontaan bu baax nuyu képp koo xamante ne si yaa ngi njaboote ci kër Maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, tànn ca xalifa ba Serigne Babacar Sy Mam Mansour, ñaanal ko yàlla na Yàlla guddal fanam ak mbooleem njabootam ci barke Seydina Muhammad. Waaye itam ñaanal bu baax xalifa daara ja, sunu wasila wa, Serigne Babacar Sy Maam Abdoul Aziz, ñaanal ko jàmm, yàlla na yàgg ak mbooleem njabootam ak ku ko bëgg. Taalibe ya nga xam ne ña nga ca daara ja, yàlla na Yàlla wërsëgal leen xam-xam bu yaatu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag émission Yoonu Njub ñu koy def amal benn jàng rek ci mbir mi nga xam ne lëmbee na àdduna. Tey nag Yàlla dogal fii ci Sénégal ñu di ko naqarlu, muy wàllum ngóor jigéen ñi nga xam ni Yàlla tëkkoo na leen lu nekk ci alxuraan. Waaye nag dina jot nañu teey, ndax damay wax ni ki nga xamante ne si moo la bind, wala ma ne ki nga xam ni defal na la loo xam ni mënoo ko koo fay, mënoo koo defal sa moroom, sa moroom tamit mënu la koo defal, moom kenn rek moo la ko defal. Kooku lépp loo xamante ni si sant na la ko, donte lee njëriñam kese lay doon, war nga koo mën a def ngir jéem koo neexal, ndax lim la defal mënoo ko koo fay. Kooku mooy kan? Yàlla sunu borom. Kenn ku ci nekk li Yàlla jëflante ak yow mënoo ko koo fay. Mbokk yi, kenn ku ci nekk la Yàlla jëflante ak yow mënoo koo defal sa morom. Kan moo fi mën a bind sa morom? Kan moo mën a bind sa morom? Amul. Te doomu aadama lu mu tal ci àdduna, Yàllaa ko jàppale. Xam nga lu tax? Keroog bi nga xamee ne sunu borom tini na la ci sa biiru ndey di la toppatoo, sa ndey sax xamul côté boo nekkee boo nekkeewul. Yàlla rek moo xam fi nga nekk. Xamul ban bis ngay mucc, Yàlla moo ko xam. Xamul li la arrangé ak li lay déranger, day yaakaar rek ki làmbatu, Yàlla moo ko xam, di la toppatoo ba bis jot nga wàcc ci àdduna, gane jamono, nekk liir bu tooy xepp. Yàgg naa di wax ne bis ñëw na, moom yaay booy lim lay bëgg-bëgg ak lim lay fonk-fonk, mu tëral la, guddi jot mu nelaw ba fàtte ne amoon na moom ci boppam, ba fàtte ne amoon na doom jum di tiim. Jamono boobee bu fa ndimbalu Yàlla nekkuloon ak sàmmug Yàlla, moom mën naa tëdd ba wëlbatiku tëdd sa kaw, ndax danaan tëdd raatale lal bi yépp. Mais Yàlla di la sàmm ba nga dem ba dëgër. Yenn saa yi nga dab lu dëgg man loo xamante ni si daf lay lor, man laa lor lor bu gaaw, te kenn nekku fa ku lay défendre ku dul Yàlla. Loolu noonu yépp mënoo koo fay Yàlla, mënoo koo defal sa morom. Kon Yàlla bu la ni nga jaamu, donte lee jaamu gi boo ko jaamu ngir intérêt am lay doon, jar na nga def ko ndax mënoo koo fay, mais nga jéem ko neexal. Rawatina nag ba mu ne la boo ko jaamoo kay, xeetu teraanga yi ngay am ci àdduna yépp, boo ñëwee mu dugal la aljanna, nga fekk fa lu dàq li nga doon am. Mbokk yi, man damaa xamul àdduna bi moom, ndax nit ñi ak ñi ma ko sañ a wax, ñi nga xam ne féttéerlu nañ ne du ñu jox Yàlla seen xol, lan moo nekk ci seen xalaat? Ak ñi nga xamante ne si gëm nañu Yàlla ba pare di def safaan, ak ñi nga xam ne gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare la mu digle duñ ko def, la mu tere duñ ko bàyyi, lan moo ko jar ci àddina? Bànneex bu la fi jaral mooy Yàlla, boo demee boo jaamoo Yàlla aljanna nga am ko bu ko ëpp. Mbokk yi, xel yi lu ci nekk? Mbokk yi, xel yi lu ci nekk? Nanu jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaan. Nanu jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaan.
Te nag bokk na ci li ma gën a déranger ak li ma gën a tiit, bàkkaar bi Yàlla wax ni moo gën a màgg ci Alxuraan moo bari jamono ji ci jullit yi. Boo demee, sunu Borom baa ngay wax ne: yaa ayyuha allazina amanu lima taqulu ma la tafaaluuna kabura maqtan indallahi. Yàlla nee na bàkkaar bi nga xam ne moo gën a màgg mooy yow mi nga xamante ne si jullit nga, di wax loo xamante ne si doo ko def. Wax li nga xam ne doo ko def nag mooy xëy allahu akbar, Yàlla aji màgg la, ne ashadu an laa ilaha illallah, maa ngi gëm tey dëggal ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu nga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor, illa allahu, budul Yàlla. Wa ashadu, maa ngi gëm tey dëggal ne anna Muhammadan, naka sayyiduna Muhammad, rasulullahi, ndawal Yàlla. Ba pare nga xëy nekk ci li la neex. Bàkkaar bi gën a màgg def nga ko, ndax Yàlla nee na bàkkaar bi gën a màgg mooy yow mi nga xam ne jullit nga, nga wax loo xam ne doo ko def. Chaque jour boo xëyee wax loo xam ne doo ko def. Nañu def attention bu baax. Naka la nit di xamee ni bàkkaar bi gën a màgg mooy xëy wax loo xam ne doo ko def ba pare nga di ko def? Mbokk yi, fu nu jëm? Sunu Boroom ba ne: fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Xam leen ma lu jëkk ngeen may jaamu, ndax bu ngeen ma xamul kat, naka ngeen may jaamoo? Nga toll ci war a xam kan mooy sa boroom, xam milieu ba nga ko war a mën a xamee, demoo fa. Ngay kilifa, Yàlla dénk la doom, nga war koo xamal kan mooy boroomam, xam fa nga ko war a yóbbu mu xam kuy boroomam, defoo ko. Mbokk yi, ñaata nit ñoo jëlati seen doom yóbbu ci Alxuraan? Bëreetul. Waxuma la yemuñu ca ñuy xeex Alxuraan pour suufeel ko. Dama daan xool àdduna ba si yàgg, ma ne man du ma wax. Yenn saa yi ma ne du ma ñàkk a wax, ndax fekke muccul. Mënoon naa ni ndaw laa sax, sama kàddu moo gën a tuuti, waaye fekk muccul. Moo tax lu ñu mën a def rek dinañu ci sànni suñu kàddu. Tey ñaan Yàlla barkeel ko, ndax àdduna ku ci nekk am nga royuwaay. Damay wax ni nit ñi de bari na ci ñoo xam ne dañuy nekk ca la leen neex te naan Yàlla maandu na wala Yàlla borom yërmande la. Waa seetal buur bi nga xam ne dafa maandu, am yërmande, yebal ñaari jaamam, kenn ku ci nekk mu am lum la sant, kii jëfee lam ko sant, kii jëfee lam ko tere. Bu ngeen ñëwee, bu jëfandikoo maandoom ga ak yërmande ga, est-ce que dina yemale ci àtte ka nga xamante ne si moo doon wéy santaaneem di bàyyi ay tereem, ak ka nga xam ne moo doon bàyyi ay digleem di wéyee ay tereem? Est-ce que àtte bi yërmande ak àtte bi maandu dina jëfandikoo loolu yemale leen? Waa su boobaa tamit, est-ce que àtte bi yërmande, est-ce que payug yërmande ak payug maandu dina gën a baax ci ki nga xamante ne si moo doon jëfee ay tere di bàyyi ay santaane, ci ki nga xamante ne si moo doon jëfee ay santaane di bàyyi ay tere? Mbokk yi, nanu yeew. Comme Yàlla dafa maandu, dafa am yërmande, te kenn ku ci nekk, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, ak ans boo man di toll, nekk ca la la neex di mooy Yàlla, bàyyi xel ne am na sa nawle boo xam ne Yàlla moo leen bokk bind. La Yàlla santaane ma nga ca, la Yàlla tere bàyyi na ko. Kon nag yow boo nekkee ci la la neex te ne Yàlla borom yërmande la, Yàlla ku maandu la, bëgg gi nga ko bëgg ci sa biir xol rek doy na la. Mënul nekk. Nañu bàyyi naxante bi. Nit mënul bëgg Yàlla ci biir xolam ba pare di jëfandikoo lu Yàlla tere. Mënul nekk. Fii nga koy waxee ci àdduna mu am njariñ, waaye sa 3 fan ci biir bàmmeel di nga xam ndax bëgg Yàlla ci sa biir xol mooy danga koy def ci sa xol di def ay tereem. Kuy dof dof lu fii ngay dof dofloo, waaye fii yàggul de, da nga fiy jógee am 3 fan ci sa biir bàmmeel. Su boobaa nag ci ngay xamee ndax bëgg Yàlla ci sa biir xol mooy nga ne daal bëgg naa ko sama biir xol, lu ma neex def, waxtu julli fonk ma, waxtu leneen fonk ma, lu ma neex def, lu ma neex bax, Yàlla su ma dee mu àtte ma ci yërmandeem. Day yomb torop sax. Ah, ñi nga xamante ni si nag mooy góor jigéen ñi rek, waaye lu ko fi jar? Yàlla ku nu bëgg la, Yàlla ku nu jàppale la, Yàlla ku nu yërëm la, ba tax mu wane la ñu sang bi Seyduna Muhammad ne leen kat Mooy gën gi mbindéef. Yàlla moo wax ni yonent bi moo gën ci lu mu bind, jël ko muy sunu référence, mu ne nañu roy ci moom. Lépp loo xamante ne si looy jànkonteeg ci àdduna la, yonent bi jànkonte woon na ak moom. Boo jëlee ci moom référence, doo jaaxle, doo juum. Waa lu tee ñu jël ci moom référence? Ñàkk gi la jaral jaay sa ngor ba ngay signé góor jigéen, yonent bi ñàkkoon na, taxu koo bon. Ki nga xamante ni si am am moo ko jey ba tax mu jaay ngoram, am am taxul ak ban beew, ndax jamono yonent bi am na ñu ko ëppale woon te gënuñu ko. Ba jamono bii am na ñu ëppale yonent bi ci alal te gënuñu ko. Kon yooyu noonu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Gënante nekkul ci alal, nekkul ci am-am. Kon bu la alal jaral jaay sa ngor ba ngay def sax lu xaw a nuroog signé xeetu góor jigéen ak pays bu mu mën di doon, ak réew bu mu mën di doon, ak lu ñu la mën di dig, yow mi nga xamante ne si yaa koy def sa personnel bopp, moo xam da nga sukkandiku ci gouvernement, moo xam sukkandikuwoo ci gouvernement, taxuma jóg. Waaye jullit bi daal na gëm ni jullit la, Yàlla julli la ko santaane. Jullit bi na gëm ni Yàlla daf koo tere mooy Yàlla. Ji képp koo xamante ne si yaa ngi dem ci xeetu góor jigéen nag, xam nga ne góor jigéen Yàlla daf koo tere. Ku def lu Yàlla tere nag, ñu wax la ne la li nga def Yàlla tere na ko, nga dégg. Boo jëfandikoo continuer, ëllëg la la ca fekk, doo ne dégguma woon, doo ne xamuma woon. Mbokk yi, li gën te gën mooy kenn ku ci nekk na nga jàngi la nga war a jàng, kenn ku ci nekk na nga jàngal ka nga war a jàngal la nga ko war a jàngal. Du dëgg, ndax fii loolu rek moo fi nekk, ki war a jàngi ak ki ñu war a jàngal. Ndax magum jëmm kat day tollu sartu at yoo xamante ne si doonul ku ñu war a jàngale ji, moom moo war a dem jàngale ji boppam. Xamul fonk julleem nan la ko war a taxawee, njàpp sax bari na mag ñoo xam ne mënuñu ko. Na dem jàngi ji lan mooy njàpp, jàngi ji lan mooy julli, mu julli. Ki nga xamante ne si dañ ko war a jàngal muy ndaw, ki ko war a jàngal na ko jàngali lam ko war a jàngal, bu màggee mu taxawu société. Waaye Sénégal fii, man damay toog yenn saa yi day jàpp ma, ndax dañuy ñaxtu toujours ne France moo nu colonisé wala suñu gouvernement bi France lay déglu, te doom bu ñu am ñu jàngali ko français te duñ ko jàngal alxuraan. Waxuma bu kenn jàng français, mais laata ñuy jàngal suñuy doom français, ñu leen jàngal alxuraan, parce que njàngum nasaraan liggéeyu bërëbu liggéeyukaay la. Laata ngay dem ca bërëbu liggéeyukaay ba, na nga xam li la sa borom sant lu mu doon, nga jëfandikoo. Mbokk yi, fi la ñu yemale jotaay bi tey, ba beneen yoon insha Allah. Ñuy ñaan kàddu yi Yàlla na nekk kàddu yu njëriñ te bu mu nekk kàddu yu lor. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.